Hadj Niang moom moo jiite service bu radiologie bu hôpital Aristide Le Dantec, jiite également la Ligue des consommateurs, maanaam di défendre les consommateurs fii ci Sénégal. Professeur, ñu dalalaat la, am mbégte ànd ak yow ci émission bi. Ñu koy wax sànq, Sénégal ñi ngi ci troisième vague bu Covid bi, nit ñi ñi ngi faatu, hôpitaux yi nee nañ fees nañ. Yow mi nga xamante ne dinaan tungu ne du teew ñuy nataal, yow yaa ngi ci biir système bi, lan ngeen di dund fan yi?
Chérif, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama mbokk sénégalais yépp, di leen jaale nit ñi fi jóge, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala ñi fi des yal na leen sang sutura, yal na leen dolli yërëm. Waaw, metti na ba fu metti mën a yem, ndax fi mu toll tembe dañ daan dégg ni jigéen yab nañ ko ci saret wala ci ambulance di wër fu matoo ba mu faf matu ci charrette bi wala ci yoon wi wala ci ambulance bi. Waaye léegi dañ koy dégg ci nit dañ koy yab ci oto di wëreelu fu ñu ko fajee, hôpital bu ñu dem ñu leen fees nañu, ba mujj gi nit ki mujj dee ci oto bi. Loolu lu metti la et ñoo ngi ci massawu population bi, parce que wax dëgg fa yàlla, tey jii képp koo xam ne am nga malade, am nga ñaari naqar. Mooy li mu feebar, li ko wopp wi dal, waaye naqar bi ci gën rëy mooy doo am ku la wannu, doo am foo ko mën a yàq. Loolu moom foofu la ñu toll tey.
Fii ci Sénégal.
Fii ci Sénégal, ndax xam nga bitim réew tubaab bi gis nga leen ñoom. Au moins am na fu ñu mën a déposer seen ay malade, waaye Sénégal foo mën déposer seen malade daf fi amul.
Hôpitaux yi fees.
Hôpitaux yi fees, hôpitaux yu feesul itam amuñu fu ñu dugg malade, parce que malade du Covid boo xam ni dafay désaturé, maanaam oxygène dafa manqué ci deretam, ñu war ko jox oxygène te bu ñu ko joxul mu dee. Hôpitaux yu bare fi mu toll am na oxygène. Loolu mooy dëgg gi. Te gis nga Sénégal.
Mais dégg nañ fi ministre.
Yow yaa ngi wax léegi ni tey jii da ngay bëgg lancer alerte mais da ngay ragal. Mais loolu la dal ci affaire criminalité. Daanaka ñu bare itam loolu la ñuy wax. Am na toute vérité n'est pas bonne à dire, c'est pas vrai. Dëgg boo ko waxul, ki nga xam ni mooy kii mooy le responsable wala ki ci war indi solution, mais du ko mën. Bu fekkee ne ab gouvernement la, président nan lañ koy wàccee ba pare mu ni man ndekte maa ngi doog a gis li Sénégal daan dund. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que bi mu nekkee président kenn daa ko wax dëgg. Ku ko wax dëgg ñu ni da nga ko contre.
Mais Président boobu barki démb dem na wër ay hôpitaux, xanaa gars yi mu fa fekk waxuñ ko li nekk ci terrain bi.
Te loolu du dëgg, du yoon. Mais déggoo li ma la wax, xanaa ku nekk da nga naan man ne dafa am lu may sàmm et ba duma ko wax dëgg, mais bu ko xamul lu mu koy fajee.
Mais dégg nañ ministre de la santé wax ni par exemple problème mu oxygène amul ci hôpitaux yi.
Xam nga man Daouda, li may bañ mooy werante, li may bañ itam mooy parparloo. Bu ma ni dégg naa ministère de la santé ne ma yow looy dund, man li may dund moo di oxygène amul ci hôpitaux yi, bu ci amee itam doyul. Man sama bopp mënuma ko compter. Indi lan ma bataille malade, ma ànd ak malade bi di wër hôpital hôpital ba malade bi mujj sonn lool bu mujj dem. Kon loolu dama si teg sama bët. Du lu ñuy wax naan diw ko wax, diw ko wax. Li ñu teg suñu bët mooy lan? Li ñuy dund mooy lan? Mooy tey Covid bi naam bett nañu, waaye am nu benn jumtuwaay. Oxygène amul, médecins yi doylu, médecins yi seen bopp ñoo ngi commencé tomber malade. Am na service yoo xam ne daanaka médecin bi ñoo malade parce que ñoom seen bopp na leen war aare demewul noonu. Man waxoon naa fi nii et sutura suñu borom moo yaatu, waaye wax dëgg yàlla amuñu matuwaay yu war a toll wala góorgóorlu wunu ba am matuwaay yoo xam ne daañu mën def face jàngoro ji, régler ko ba mu mën régler. Parce que tey jii xam naa nit feebar nga ni xëy na sax oxygène mën naa ni doyul, Mais oxygène dañ koy jaay, da ngay dem ba sës. Dañ koy jaay, dafa am njëg.
Am na ku ni 900 000 ba sa benn collègue médecin par exemple, ñaa bu suma assistance, nee na am na ñuy
Mais fi mu toll mani fi mu toll lu nekk am na.
laaj ba 900 000 pour oxygène.
Fi mu toll li wolof di wax sikkam sikkima lakkandoo wala naga naane genn. Fi mu toll lu nekk am na. Mais am na sax ñoo xam ni xaw ma ndax yi ngeen ko wala yëgën, dañu amee test yi. Test rapide la xaw ma di dugg ci
Waaw,
Waaw, test, waaw.
kër yi di tester nit ñi, di leen hospitaliser à domicile, di leen fayu ay somme yu ngande ngande ngande.
PCR, waaw.
Yow kat da nga feebar, da nga am jàngoro. Parce que dañ nekk ci dëkk boo xam ne dafay mel na loi dañ ko faagaagal. Ba Samba Sura Bali lu nekk la ñuy def. Gëm naa ni tey am na sax ñoo xam ne ñoo ngi ci biir kër gi di faj les soi-disant malades, te ñooñu duñu docteur, am na benn jumtuwaay.
Waaw, waaw, ça nous renvoie dun
Ne dégg nañ sa naataango bi di docteur Niang, nee na ay matériel bu public bi nga xam ne ña ngi koy jaay ci structure sanitaire yu privé yi jamono ji.
yu public dañ ko doon soxla centre centre de traitement.
Mais loolu yàgg na fi. Mais xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni looy wax ñu ni ko da ngaa ñaan, looy wax ñu ni ko da ngaa soxor. Mais fi mu toll lépp lu ñu la ci wax rek am na lu des. Maanaam ce n'est que le côté visible de l'iceberg. Am na lees waxul. Même ku dëgër fit sax ba ni man lu ma gis dama koy wax. Mënoo wax lépp.
Mënoo wax lépp.
Ñaawteef bu nekk actuellement am na ci dëkk bi. Am na ñun ni da ngaa am Covid te amuloo Covid. Parce que nit ay ñëw daan ni la damay defal test rapide ci kër. Ni la kat am nga Covid, yow ak sa jabar bu leen génn, fay ma nangam ma faj la. Xam nga loolu doy na war.
Waaw, business boobu aju ci Covid bi, nan la ñuy def ba arrêté ko?
Lépp daal man li ma lay wax rek mooy wax nga ni léegi état moo détendre normalement, moo détendre la force, le pouvoir de répression. Moo am également la responsabilité de la défense des citoyens et des biens, nit ñi ak seen alal. Donc état moo ci war a taxaw. Te xam nga dama koy wax, Sénégal li nga yàq mooy politique. Lu nekk dañ koy politiquer, mais du yoon.
Mais acteurs yi ci terrain bi tam, professeur, acteurs yi tamit yi ci terrain bi war nañ cee dugal seen loxo, war a bàyyi rek mbir yi lu neex waay def de santé yi comme yéen.
Technicité. Ak acteurs yi la wax acteur. Waaw, war nañ ci dugal suñu loxo, maanaam du ñëpp demee ni docteur la. Yow nit gis nga ni nit ki nekk na Sénégal ba dem ba nekk le conseil du ministre de la santé te du docteur. Léegi yow mi nga xam ni yow yaay médecin, nan nga mën considérer kuy médecin ak ku dul médecin? Yow mi feebar, nan nga mën a xam kuy médecin ak ku dul feebar, ku dul médecin? Mënoo ko xam. Parce que dara dafa doxul ci yoon ak ci rigueur. Loolu moo tax ñu dund li ñuy dund. Te man gëm naa ni et sutura suñu borom tabaraka wa taala moo yaatu. Waaye Sénégal sax lu nekk mën nañ ko fi gis. Mais gis nga ni tey hôpitaux yi, man wax naa ko fii. Yaa de cela xaw ma 15 at, xaw ma 20 at. Mais tey pour nga liggéey ci hôpital, mais laajul dara, dafa laaj nga xam fa kenn, wala nga xam ministre, wala nga xam directeur bi.
Amul diplôme.
Ñu ñëw di ñu jël la nga fay liggéey. Ña fa nekk ñëpp, boo xoolee la moitié wala plus de la moitié amuñu benn diplôme. Te boo xoolee ci CHU yi, ci CHU yi boo ko xoolee, professeurs yeeg seen ay assistant, ñoom rek nga mën seedeel nit ñi kat am nañu ay lijaasa.
Pas pas ñuy faj quand même.
Mais ci stratégie de riposte bi, est-ce que ñun amul lu ñu lajj? Parce que depuis un an et quelques ñi ngi nii di Non, parce que au début bi mu ñëwee gis nañ fii ñu mobiliser fii xaalis bu dul jeex, di maanaam jël ay nit ñi di leen ne mais waaw,
Mais est-ce que stratégie am na? Mais xaalis bi nun ko lijjantee, xaalis bi dañ nekkoon ci ay car ak di ko distribuer ci ay télécentre ak di jënd ay diwlin di jox nit ñi, politiser que.
waaw, mais ma ne xaalis boobu sax est-ce que
Mais loolu mooy lan? Mooy indi lajj bi tey.
ah te moom moo
Yow gis nga ni tey bu nu bëggee oxygène mënuñu ko am parce que xaalis bi dañ ko politiquer.
waaw.
Gis nga santé du politique, éducation du politique. Yooyu day nekk poste boo xam ni fa nga nekk da nga fay mën def dara, nga war fa def dara, def fa dara. Tey jii ko wax mu ne damay protéger sama bopp. Protéger sa bopp mooy lan? Mais da ngay nekk ci gaal gi, gaal gi di suux, nga ni sa ëmb da nga koy yëkkati ci kaw.
Mais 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 professeur, Puisque ne nga amul stratégie pour yow.
Waaw.
Tey jii bu ñu waroon am benn stratégie bu nga xamante ne pour mën a xeex mbas bi, lan lay doon?
Déedéet, bu ma wax loolu.
Damay laajte.
Man xamuma loolu, dama leen ndax stratégie am na, parce que stratégie man bu ma koy dégg.
Mais lan la ñu war a def?
Déglu rek ma wax la. Man stratégie bu ma koy dégg, dañ koy pàccoo. Mais mbas mi bi mu amee, bi ñuy poser stratégie, est-ce que faculté de médecine dañ ko dugal ci stratégie bi?
Mais am na comité national de gestion des épidémies boo xamante ne Waaw, c'est des professeurs
Déglu rek. Mais comité national bi. Comité national non, loo gis dafa am. Xam nga, état dafa niróowul ak lu bare. État du caagin da ngay jóg, mais matériel yi ñu jënd par exemple, man dama koy wax, bu ma génnee lu ma dal na ma dal, mais man tabaraka wa taala la gëm, ci dëgg laay teg li may wax. Matériel bi, mais bu njëkk ba bala nga jënd matériel, day am expression des besoins. Bu amee expression de besoin, ñoo am appel d'offre, moo am délibération, ñu joxe. Mais matériel bi dañ dem jël matériel rek ñëw jug ci hôpitaux yi, lu ci bare doxul, baaxul, dañ ko politiquer, ay détournement la. Man maa ko wax, bu subaa dañ ma woo tribunal.
Waaw, mais xam nga Daouda mi ngi wax instant bi lan la ñu war a def, xam nga. Bon.
Mais li ñu waroon.
Non, même rek, comparaison n'est pas raison. C'est vrai que par exemple suñu jëlee exemple Chine, Chine moo ñu ëpp doole. Chine yëf ya ba mu fa commencé ëpp loxo, dañoo tabax daar daar ay hôpitaux yokku. Mais ñun ñi instant bi nous sommes débordés, amatuñ fu ñu dugal suñu maladie. Mais ba léegi dégguñu maanaam esquisse de solution, nan la ñuy def ba ubbiwaat, amaat yeneen i lal, amaat am lal yoo xam ne dafa ànd ak oxygène.
Xam nga, loolu du man maa koy wax. Ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, ñoo yoree loolu, xam nañu ka.
Mais professeur.
Déglu,
Non, mais waaw, déglu aussi. C'est-à-dire que professeur aussi, loolu dafa yomb.
Si réew mi nga dëkk.
C'est-à-dire que yow mënuloo, man par exemple citoyen lambda, xaw ma dara lu nekk ci hôpitaux yi, mën naa toog mën a xaw ma stratégie. Mais yow professeur nga nekk ci hôpital, da nga joxe exemple sànq que ni da ngay gis ñu nga xamante ne dañuy ñëw, ñu da war a am dem oxygène, amuñu ko, nga dem ñu loof ba après mujj sax dañu génn. Dañuy
Da nga bëgg mën la léegi dañu war jënd oxygène.
Bàyyi ma poser sama question.
Waxal.
Léegi yow professeur nga, yaa ngi ci biir, xam nga li nga xamante moom moo nekk ay problèmes yi. Tey boo waroon ñëw war a xelal njiitu réew wala ministre de la santé pour que nan la ñu war a def par exemple pour que problème yi ñu mun koo saafara convenablement, lan lay doon?
Man du fii laa koy xelale. Damaa bëgg nga déglu ma bu baax.
Aywa.
Du fii laay toog di xelal njiitu réew mi.
Non, mi ngi lay dégg, soo waxee
Aywa.
Du fii laay toog di xelal ministre de la santé.
Aywa.
Covid bu dalee nit, ñun les radiologues, nous sommes les premiers à recevoir le malade.
Dinañ ci ñëwaat sax ci.
Mais boo xoolee actuellement, mais Le Dantec bi ma nekk man, feneen ak feneen, xam naa itam am na yu bare yuy dox, scanner yu dox, mais 2 at a ngi suñu scanner doxul. Pourquoi bi fond Covid yi ñëwee jënduñu benn scanner jox nu ko wala ñu réparé ko? Actuellement boo bëggoon scanner tey, da ngay dem, du am. Kooku fotu kan la?
Dantec amul scanner.
Ñun est-ce que baaxul?
Baaxul.
2 at a ngi nii baaxul.
Léegi pour malade Covid yi fun leen.
Mais lu sama yoon.
Ah non, professeur.
Déedéet.
Yow sa malade bu ñëwee léegi noonu.
Mais fenn lañ demul, dañu ñëw hôpital, ñu leen amul, ñu kon ne di wër ak seen malade ba keroog ñu xëy xalaat def. Fi mu toll, dama bëgg nga xam ni tey nit ñi amuñu pexe, ñàkk pexe moo xew ci réew mi. Dama bëgg nga xam également que réew mi, ba keroog Covid ñëwee, ba ñu indee 1000 milliards, dañoo waroon woo ñépp, ñu ubbi débat, ñu woo faculté de médecine, woo ministère de la santé, woo ñu si war def yëpp. Mais dañoo dajale ay nit teg leen xaalis bi, ñu def nañu war a nañu defe.
Am na
Nee naa la ni déglu rek.
Politicien ak i moom.
Am na 69 milliards yu jox santé yu joxoon ministère de la santé.
Déglu rek. Déglu rek, man dama lay wax, man dama lay wax lu leer. Da nga may ma wax la. Bu njëkk ba, bu ñu nee dañoo war jënd ab appareil, ki koy utiliser day def une expression des besoins. Mais ñoom dañoo dem jënd seen ay matériel, ñu jukk ko. Ni ñu jëndee ceeb, indi ay transporteurs ñu koy distribuer, noonu lañu jëndee ay matériel. Xamuñu sax ndax soxla nañ ko wala soxlawuñ ko, xamuñu sax ndax loolu tey dëppoo naa li ñu soxla wala soxlawuñ ko. Dañuy dem jëndee ay matériel ñëw teg. Am na si yoo xam ne ba léegi kenn utilisé wu leen, am na si yoo xam ne baaxul. Est-ce que état noonu lay fonctionner? État du fonctionner noonu. État dafa am ay règles, dafa am ay procédures d'expression, d'appel d'offres, de délibération, yooyu yëpp dafa am, mais dara amut.
Est-ce que
Te li xew ci dëkk bi nag, lu garaaw la loo xam ne ku ko waxul defoo lu baax. Mooy la déconstruction. Xam nga luy déconstruction? Mooy lépp lu jaadu woon nga ni ku nekk mën na ko, lépp lu jaadu woon nga ni loolu mën nga fi jëlee, du wàññi dara, du dëgg, du yoon. Et tey li ñu dal, déconstruction moo ñu ko teg, te fa mu jëme nag xamuñu ko.
Léegi est-ce que
Du ma ñaan Yàlla musul si de, Parce que Yàlla bu la joxee bët, lépp loo xam ne nga dal ci kawam, yaa ko tey dal ci kawam.
Léegi quel est l'avenir quand même de notre système de santé ak li nga xamante ni mbas mi war nañu ko, parce que ñi ngi wane ne
Benn avenir amu fi, benn avenir amu fi. Malade yi amoon cancer ñoo ngi kenn ci continuer di am cancer, kenn faju leen.
prof doo optimiste.
Malade yi am sida kii tey si yoo amoon sida ñoo ngi continuer di am sida. Tey mbas mi bu ñëwee, loolu lépp dañ ko muur, dañ ko fàtte. Mais mbas mi ci boppam, malade yi amuñu dara, amuñu oxygène, amuñu ko leen faj, lal yu doyul. Nga bëgg ni ñu jël nañu 1000 milliards def ko ci te waxtaanuñ ci ba ni kat mbas mi kat nii lañ ko war doxale, lii mooy stratégie. Moo tax mën la stratégie amul.
Mais 1000 milliards yi quand même lépp demul ci santé, 69 milliards loolu.
Mais est-ce que àdduna xoolal, déglu ma li ma lay wax.
Ah prof, dañuy
Gis nga nit ki bu xiifee, bul dem naan dama ko wutal bifteck wala ganaar, jox ko lu mu lekk, lu mu def ci biiram. Mbas mi ay malade lañu, ba ñuy def dara la réanimation na doy, ba ñuy def dara oxygène na am, ba ñuy def dara li ñuy faje na am. Mais jël xaalis bi def ko fu la neex ba pare ñëw naan nangam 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 nangam, ay plan stratégique yooyu yomb na, waaye yooyu jargon boobu dafa xew yi.
Waaw, Mais aussi am fu ñu juumee, parce que am na dem nañ ba benn période boo xam ne ñu jël CTE yi di leen démanteler te xamuñu woon ni
Mais juum
dina am troisième.
mais waaw, loolu nga ni ma nga bëgg ma ni stratégie am na.
yëf yi.
Nan ngay jëlee sa jumtuwaay, dindi ko, yàq ko, bàyyi confinement bi, dajale nit ñi, waaw, ku nekk def la neex, affaire bi ñëwaat, nga ni dama juum. Dama loolu juumte la, loolu du juumte.
Mais professeur, professeur, est-ce que y a possibilité de rectifier fi mu toll nii?
Te li fi nekk, mais ban possibilité moo fi am?
Damay laajte.
Ah, xaalis bi jeex na, xanaa nañ indiwaat xaalis, te bu ñu indiwaatee xaalis, nañ dajale ñépp, ñu jënd oxygène, nañu jënd ay scanner, nañu fay malade yi. Ba médecins yi ba léegi fayul leen, ñun fi jëloon ba léegi fayul leen. Nañ fay médecins yi, nañ jël du personnel qualifié. Ñun dañu lajj parce que personnel qualifié moo fi amatul. École des infirmiers d'État aujourd'hui, li muy wàññi, li muy formé, mën nañ ko compter ci loxo.
Mais suñ faculté de médecine bi nag, faculté de médecine bi, non, dama ne.
L'État s'est désengagé. Déglul, déglu ma wax la. L'État s'est désengagé de la santé et de l'éducation complètement. C'est devenu des activités privées. Ce n'est pas normal. État daf ko war toppatoo. Lii lu loolu sa mënoon nañu dal.
Professeur.
Mais faculté de médecine.
Waaw oui, waaw, parce que mënoo am foog une grande faculté de médecine ba pare naan.
Professeur Serigne Babacar Sy Mansour waxoon na fi njiit ñi ni leen ci mbas mi nañuy wax dëgg nit ñi. Est-ce que lajj bi ñu lajj yow, parce que li ñu la dégg nga wax fii yépp day firndeel ab lajj bu nguur gi lajj ci ni muy gestion Covid bi, est-ce que quelque part da nga jàpp ni bañ a wax dëgg boobu moo indi lii lépp?
Mais wax naa la ci njëlbéen fii, boo jiitoo nit ñi dañ lay ngarab, nëbb say bët ba doo gis dara. Yow sa bopp nag am nga ci responsabilité, dooni xaw ma woon rek, parce que la première responsabilité mooy le choix de tes collaborateurs. Ñi lay wax dëgg, ñi la ko mën wax. Am na nu muy demee nag, boo lajjee yaa ko tey, parce que tu as la responsabilité des choix de tes collaborateurs. Nañu waxante dëgg, amul j'ai été trompé. Man je suis chef de service, bu ma yeewoo suba damay visiter sama service, fu nekk dama fay dugg. Am na ñoo xam ne bu ñu ma waxee seen wax du ma ko teg fenn. Am na ñoo xam ne bu ñu ma waxee damay dégg lu ñu ma wax.
Prof, yow sa service bi doxut de, bu dee nee nga scanner ba dafa panne.
Mais doxul, mais kooku sama possibilité, man bés bu nekk ma bind, man bés bu nekk ma wax.
Xanaa daawut am ay recettes yoo xamante ni mën na jaar ci Covid.
Mais ban recette? Man li ma daan dugal kenn daf ko mën dugal. Man ma daan dugal 1 million 500, 2 millions par jour. Xaalis moo xam fu mu duggee. Te bu ma paanee tube sax damay toog 3 weer pour am ko. Te tube normalement kenn waru ko paan. On doit faire l'échange standard.
Léegi l'importance de la
100 000 coupes la war def, bu defee 80 000 coupes, da nga koy delloo le fabricant, mu jox la benn tube, doo paan.
voilà. Yow sa
Quelques heures ngay taxaw ñu changer la ka. Sénégal dafa lajj parce que xam-xam la doxewul.
Xam-xam la ni taxaw, ñu bëgg wax ci importance justement domaine bi nga nekk noonu muy radiologie ci prise en charge malade Covid yi.
Mais loolu dootul benn secret. Bërki démb rek wax naa ko. Non seulement que ñun ñoo naan poumon yi feebar bi laal na ko, waaye laal na ko à 10 %, à 20 %, à 40 %, ba wax gravité bi. Te nag gisaguñu dara. Est-ce que xam nga Covid bi day reye, mais am na beneen mbir boo xam ne boo deful ndànk sax moo gën a metti.
Mooy ban?
Xam nga dañ ne al fitnatu ashaddu min al qatli, fitna moo gën a bon sax rey. Mais bu Covid bi passé, jeexantal yi nga xam ni moom la fa Covid bi di bàyyi.
Day bàyyi séquelles.
Séquelles, les séquelles.
Mais c'est jeexantal la wolof ngay wax, jeexantal yi ba mu fay bàyyi. Loola boo deful nag mooy gën a metti, parce que nit ki dootul respirer bu baax, dootul nekk ci en forme, dootul mën si dara. Daanaka day nekk ci àddina ji dund rek, dund goo xam dund gu metti lay doon, gu tar ci moom. Te boobu bu ñu demee ba foofu également amul benn jumtuwaay pour mën ko faj. Ñun li ñu dal musiba la.
Waaw, man seetaan naa benn
Yàlla nu ko yàlla teggi.
Radiologue yi doy nañ ci réew mi.
tubaab bu jigéen bu amoon Covid, mais dafa mujj a bàyyi liggéeyam ndax fu mu toll day sonn, même bu toogee day sonn, day mujj di allongé wu toute la journée, bu jékki-jékki après quelque part aussi yooyu ay séquelles même économie je pense réew.
Mais kooku du tubaab rek. Ouais, mais loolu lépp day am mbir mi mën ni la kenn xamul fu mu jëm. Sànn la loo sànni bu génnee sa loxo xamoo fu muy dal. Covid bi gisaguñu dëgg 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 actuellement. Xam nga dee lu metti la, mais leneen li gën a metti mooy nekk ci àddina te doo mën amal sa bopp benn njëriñ, te kenn du la amal njëriñ également, parce que kenn du la mën faj, kenn du la mën dimbale. Suñu réew dafa nasax. Li mu tax mu nasax mooy doomu aadama lañ jël tekk ci suuf, te doomu aadama moo war a nekk ci kaw. Bu ñu waxee éducation, ñu ni c'est pas productif. Bu ñu waxee santé, ñu ni c'est pas productif. Lan moo productif? Jënd dërëm jaay junne? Déedéet. Doomu aadama moom la yàlla wàcce ci kaw suuf, yàlla wàccewul or ci kaw suuf.
Waaw, maa ngi la doon laaj.
Doomu aadama mooy lépp.
Dama doon laaj ndax radiologue yi doy nañ ci réew mi.
Mooy xalif.
Radiologue yi am na. Man ba may jël chaire bi, du ma wax sax la fi daan am, mais ba ma ko jëlee léegi en 10 années pratiquement, man formé naa lu ëpp 200 radiologues. Am naa 28 nationalités ci école de radiologie may diriger, africaine et maghrébine. Li fi am ci radiologue yokku na lool. Li fi am ci scanner nag, wax dëgg fa yàlla itam yokku na, parce que Sénégal il y a 20 ans am loonu juróomi scanner, léegi am na lu tolloog 25 xëy na ba 30.
Ci public bi wala ci privé bi?
Ci public bi am na bu baax a baax. Sénégal def na ay jéego ci domaine boobu, kooku du lu ñuy werdi, mais nag dafa des lu bare bare ba te fi ñu toll waroon nañ ko dépasser. Te am na loo xam ne nag kenn du ko caaxaane, mooy lu nit di fajoo, lu nit di lekk, lu nit di laal. Yéen ngi wax léegi problème éducation bi di tax tey nit mën a def yenn ñaawteef yi, parce que dafa xamul, dañ koy éduquer, dañ koy yarul.
Ok, léegi professeur, yaa ngi du wax sànq ne stratégie amu fi, mais quand même ci vaccination bi xanaa foofu moom am nañ stratégie, même si vaccin yi dañ ñu koy may yu ci ëpp.
Non, man xam nga man lu may du tuddee stratégie mooy waxtaan teg yoon ci place ba mbir teg yoon. Xam nga bu nee stratégie dafa ñàkk te nit ñi nangu nu vacciné wu, nu nit ñee nanguwul vacciné wu. Mais stratégie bu amoon mooy baree vaccination bi ñu ñëw, dañuy préparer nit ñi, waxtaan ak ñoom. Y a des sociologues, y a des psychologues, y a des gens yoo xam ne mën nañu waxtaan ak nit ñi, y a des relais waaw, communautaire, jumaa yi, jàkka yi, imaam yi, ñoom ñëpp la ñu waroon jël ñu waxtaan ak nit ñi ba ñu xam lan la.
Communautaire.
Waaw, mais boo bàyyee rek et Samba Surabali yi jël place su ñooñu, dañu yàq xelu nit ñi. Li ma leer mooy actuellement, yàlla ma yàlla baal, boo demee sax am na kuy jaay vaccin ci réew mi.
C'est ouais. Comme ñu ngi defar ay faux PCR.
Booy lu nekk waaw.
Pas faux.
Ouais, faux PCR.
Oui, am na ku fi jaay vaccin. Xam nga stratégie mooy lan? Mooy da ngay xoddeeku bala ngay lakkale.
Mais loolu ku ko nangu nag même bu am, mais nit waru koo nangu parce que xone xam na ni barab yi ñu war a demee vacciné wu, ku bëgg a vacciné wu na nga fa dem vacciné.
Dëgg loolu ma wax la mooy xoddeeku.
Boo nangoo nag di accepté yenn yi, sa problème la.
Déedéet, amul boo nangoo, boo xamul nag, boo mënul, boo xamul, mais boo xamul, mais boo xamul loo ci mën.
War nañ léegi moo tax ñi ngi fi di xamal ñëpp ku war a vacciné wu na nga dem vacciné.
Dañ laa war a xamal ci njëlbeen ba nu xamee ni dans 6 mois dana am vaccin, la ñu commencé, waroon commencé teg stratégie d'information et de désinformation, ba képp koo xam li ngay wax du dëgg, boo waxee nit ñi dañoo xam ne li ngay wax tegul fenn, amul maanaam. Mais yow suba rek ni jamet ak sa mais oui, non, yooyu sax man sama yoon nekk su ma daal.
Wala ni su ngeen ko bëggul, su ngeen bëggul vaccin yi ma maye ko.
Li ma xam moo di stratégie mooy xoddeeku, mooy nga teg plan boo xam ni lépp loo xam ni teg nañ ko lu yarul maanaam lu jaarul ci yoon, da nga mën xeex loola. Waaw, balee vaccin ñëw lañ waroon toog waxtaan nit ñi, am na ay relais, am na ñu mën waxtaan.
Yéen a ngi fii, imam yaa ngi fi, communicateur traditionnel yaa ngi fi, artistes yaa ngi fi, ñëpp ñu toog waxtaanee ko ba mu leer, ba nit ñi xam ni loola du posan.
Mais professeur, yow chef de service nga, man dama bëggoon xam lan moo nekk sa relation avec sa ministre de tutelle. Est-ce que.
Man amul benn relation ak
Non, damay laajte encore une fois.
Waaw.
Damay laajte en tant que chef de service.
Oui.
Est-ce que am nga relation avec sa ministre de tutelle ba nga xamante ne di nga mën a jot ci moom ba yi ngay wax ni par exemple mën ko koo yegg pour que mu jël les solutions qui s'imposent?
Mais ban créneau la? Mais moom dafa am lu muy liggéey. Dafa am nu mu war doxee. Affaire yi dafa war dem de la base vers le sommet. Le sommet di informer la base. Mais boo amul communication, man maa sol sama daal dem di seeti ministre bi naan ka nangam ak nangam, te ministre bi nekk sama patron. Li may xalaat yëpp di ko def ci rapport. Tey bu ma defee rapport, rapport ba du egg.
Directeur d'hôpital nga koy jox mu jox ko ko xanaa.
Dama koy envoyé, yenn saa yi ma envoyé ko, mais créneau yooyu du man maa ko war lijjanti. Créneau yooyu état bi moo ko war lijjanti ba am une forte administration bu taxaw na mu war a taxaw ba lii lépp lu nekk di jaar yoon. Boo bëggee woo nit ki naan ko yow lu tax defoo nangam ak nangam nangam, déedéet. Mais actuellement dem na ba waxuma dans la santé de, mais partout, un chef de service bu defee même benn rapport sur quelqu'un, sur son agent, agent bi day wàññeeku ñëw won ko rapport bi, ñu ko rapport baa ngi mënuloo ma daal, loo ci mën. Bu defee expression de besoin, secrétaire laa bëgg tey, ñun ni ko koo xam ni mës ta jàng, mënul dara, kooku lu mu ci mën. Administration la ñu détruire, moom laay wax la déconstruction. Administration amatul. États-Unis cow-boy dirigé na ko, teewul dox na, parce que dafa am une forte administration boo xam ni ko am na benn pays, la Belgique la, mais toog naa yaa amul gouvernement, mais dëkk baa ngi dox normalement.
Mi ngi dox, am na solo.
Administration bi la.
Jërëjëf.
Déconstruction baaxul. Loo déconstruire bu ëllëgee loolu dafay wàññeeku xëpp sa kaw.
Jërëjëf, jërëjëf professeur.
Te bul ni ku nekk mën na def lu nekk, ku nekk mën na wax lu nekk.
Am na solo li nga wax.
Loolu du dëgg, du yoon. Nit ku nekk dafa am lu ko tax a jóg.
Am na solo, am na solo. Ñu koy sant di ko gërëm moom professeur El Hadj Niang, di fàttali ni moom mooy chef service bu radiologie bu hôpital Aristide Le Dantec, jiite également Ligue des consommateurs. Ah, xam naa mooy ñi nga xamante ni kon ñoom consommateurs yi ngay defar seen intérêt. Di fàttali ni ay jamono nekkoon nga fi OFNAC, jóge nga fa ba sa mandat jeexee ah.
Jeex na, jóge naa fa. Alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi sant yàlla bu mu fa jógee ci jàmm.
Waaw, corruption bi moom li ngay wax nii, xeex ko tamit est-ce que dina yomb?
Corruption bi, volonté la laaj ak stratégie bi ngay wax pour ñu xeex ko mu taxaw suuf.
Am na fi.
Nañ bàyyi ku ñu jàpp am ku la tinul, ñu ni ku nekk am na ku mën ci man moom dara. El Hadj Niang, boo demee ci diw mën na ci moom dara, nañ dem ci moom. El Hadj Niang seede à ça, nañ am xaj ak set, lu nekk ñu tekk ci yoon, jaarale ko ci yoon.
Bras long li naan bras long moo fi am kon.
Lu fi am rek yow xam nga.
Jërëjëf. Waaw, malheureusement duñ mën a ànd ak le docteur Ndiaye.